Baleeg ñiy togg ak donc yëf yi dafa war a am benn changement. Ils sont obligés de façon pour def ko. Même ñi fi jaar ci gannaaw Ablaye Wade, ñu ànd ak moom ba mu falu, mais 3 ans après Idrissa Seck nekkatu fa, gannaaw gi Macky nekkatu fa, gannaaw ñi nga xam ne ñoo doon kàngam yi. Donc il faut ñu xam loolu. Loolu mooy yëfi état. Léegi nag affaire boobu ñuy wax dafa am ñaari yëf.
Ban ak ban?
Affaire mariage mënul nekk lu mooy diggante góor ak jigéen, te jigéen ja bu mënta am doom, jëkkër ji war na ut jeneen jabar ju ko mën a indil doom pour que la vie continue. Amaa nag mbir mi ñu tuddee góor jigéen, kooku c'est pas un besoin de se marier, ay partie de plaisir dévié, dévié.
Leer na ci bopp Li jaaxal nit ñi mooy Ousmane Sonko mi ñu jàppoon ne daf ne woon bu ñëwee ci nguur gi, li muy njëkk a def mooy criminaliser loi buy dàq homosexualité.
et abject.
Moom moo joxewut position boo xam ne ñenn ñi dañ jàpp ne leerul ci kanamu Mélenchon.
Xam nga, man Ousmane Sonko mënuma koo waxal te teelewul wax ñëpp dégg ko. Kon bépp question boo xam ne dañ ko war a Ousmane Sonko, dañ ko laaj moom. Mais man sama gis-gis mooy amul besoin que góor ak góor ñu tuddee leen jëkkër ak jabar, que jigéen ak jigéen ñu tuddee ko jëkkër ak jabar, wala ni nit ak mbaam ñu tuddee ko jëkkër ak jabar. Waaw, su fekkee ne dañoo lépp nobel la, waaw, waa ji yoo xam ne dafa nopp mbaam bi, nooy def ak moom? Loolu yëpp dafa dugg ci liñ tuddee ñoom LGBT. Ñi nga xam ne fas lañ nopp, ñi nopp mbaam. Léegi sax tubaab yi seen xaj yi la ñuy firi ak seen jabar. Bés bu ne nga gis ko ci kii, ñu ne waa ji daal dafa mujj def caméra bi mu gis ne ndaw si ci moog la xaj bi ñooy fanaan ci kaw lal bi, te bu jëkkër ji demee moom xaj bi la koy digaale. Xam nga léegi yooyu, waa léegi dañuy jël ndaw si ak xaj bi ñu def leen ñu sëy, ñu nekk jëkkër ak jabar.
Lu mel noonu, est-ce que taxul tey suñu njiit yi am position bu leer ci kanamu ñi nga xam ne ñoom ñooy promouvoir lu mel noonu?
Gis nga, réew mi kenn moomu leen ku dul Yàlla mi leen bind, te kenn mënu leen a imposer quoi que ce soit ak koo mën a doon. Ku leen sonal ñu jippo la nga wàcc. Kon nag ce qui est important, il faut que ñu wax ak nit ñi, parce que góor jigéen dañ ko yemale ci góor ak góor. Foofu rek la Sénégal xamuñ ci leneen. Zoophilie, nécrophilie, xanaa xamoo ne am na fii ci dëkk.